Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement di janoo ak yéen, rawatina bu actualité amee rek dañuy def le maximum possible pour partager ko ak yéen, waaye tamit di bëgg di partager ak yéen lépp rek loo xam ni ëttu na ci showbiz. Ba tax na dañuy seet si ku benn nit boo xam ne nekkatul ku ñuy présenté biir Univers Info TV, ndax jàpp na ci liggéey bu baax a baax. Moom lañ fa seen seet si fii nag, sunu xarit, sunu confrère, sunu lépp, ngir daal di waxtaane li nga xam ni moo di actualité. Dama koy bàyyi mu présenté wu, daal di nuyu mbokk internet Univers Info TV. Noo ren noo def?
Salixaat, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bége, maa ngi lay wormaal, di la ndokkeel te di la ndamoo naan asalaamaaleykum. Maa ngi ziar waa Univers Info yëpp nga xamante ni ñoom saa su nekk lépp loo xamante ni rek day xew ci réew mi, di people, di politique ak lu mu ci mënti doon rek, ñoom fii moo leen ko mën a jox bañ bàyyi ko xel. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax te di leen bégee. Jaayeen jëf.
Fi la ëppee, ñun tamit amuñu sa fay, ndax da ngaa def déplacement dérangement te ñun la waroon sax, parce que ñoo la soxla woon, waaye ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax. Dafa yéene waxtaane ci li nga xam ne moo di actualité bi nga xam ne mi ngi viral, lu ci mel ni sëriñ bi nga xam ne mooy borom jaaro yi, ñu daat koy arrêté ci trafic de drogue. Tey lan ngay mën a wax ci actualité boobu?
Borom dorog yi.
Borom jaaro yi.
Borom dorog yi, ñaan borom dorog yi, waaye kenn buñ ne borom jaaro yi, ndax jaaro moom des koy takk ci loxo. Boo ko takkul ci loxo, am na ñuy def jaaro bakkan, amit ñuy def jaaro jumbax ak jaaro, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu ay jaaro la ñuy takk. Ay kii moom dañ naan borom dorog bi, buñ ko wax borom jaaro bi, ndax jaaro moom boo ko yoree foog naa da nga yem ci takk ko, ndax dëgg fa Yàlla. Waaye dorog ak jaaro moom utee nen, ndax jaaro tëgg koy defar, dorog nag lu ñuy def ay pexe la di ko trafiqué, muy wàllum sinébar nga xamante ni baaxul, baaxul ci nit, te loo xamante ni baaxul ci wér gu yaram rek mën nañ ko jàppee. Boo ci deewoon tey dañ koy duñ la dañ lay méngale ki xaru, ndax loo xamante ni moom baaxul, nga xam ne lii baaxul te mën na sànk nga koy jëfandikoo, boo ci deewee dañ naan da ngaa xaru rek. Wax dëgg fa Yàlla, yenn yi nag ñàkk doylu laa ko foog, ndax bu dee da nga doon fen te sa fen doon fenu silencieux, da nga cee waroon yem te bañ a def fen goo xamante ni appel day dugg sa téléphone sonné, kon ñëpp dañ lay yëg. Waaw, ndax yow buñ nee borom jaaro bi, buñ la ko nàndalee taqal la ko, mooy koo xamante ni xëy na da doon liggéey ci wàllum lasraar wala di liggéey ci wàllum sëriñ ngir xool gis wax ni defal nii ak nii ak nii, wala mu jox la jaaro mu faj say soxla. Yow bu dee jaaro baa ngay faj soxla ñeneen, dafa mu ngi faj soxla ñeneen kañ, yow fexeel jaaro bi faj say soxla rek moo gën. Wax dëgg fa Yàlla, nga mujjee ay fen ba mu demee nii mu demee nii, mooy ñàkk a doylu gi. Sénégal bëri na ñoo xamante ni dañ naan ay sëriñ leen, waxuñ dëgg, ay këriñ leen, te këriñ sax a leen gën. Dañoo nekk ci dëkk bi di mbiifa mbiipa foore. Fan yii yaa ngi déglu woy woowu ñu naan tamba mbaalu tamba mbaalu tamba mbaalu taxawaalu, dañuy taxawaalu rek, dañuy taxawaalu rek. Seet am na, gis am na, sarax am na, yooyu dafa am. Ndax bu amutoon, gis nga loo xamante ni rek feeñ na ci jamono yonent bi rek, jàppal ni lu wér la. Ndax lan moo waral falax ak naasi ay mbir yu ñu defoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu wàcce loolu ngir nga xamante ni maanaam da ci muslaay la. Kon loolu am na, te bu ñu fàtte maanaam labbeb Sàmba gisoon sarax ngir bàyyi yonent bi Abdallah. Kon yooyu am la te gëm nañ ko itamit. Waaw, ndax daan leen dégg ci waxtaan ñu ne Serigne Fallou daan na wax ni góor buñ la fekkee nga làqu, ñu xool takkoo ba fii, mën nañ jàpp ne da ngaa xaru. Kon loolu ci la. Ndax nit it foo romb ñu naan la ëw, bis dina ñëw ñu ëw la tàbbal la ci pax, ñëpp naan ëw. Ah, kon ay seet, ay gis lu am la, waaye it ay fen yu toog te daju xeeñ dafee bëri it ci Sénégal, ci ñuy ñu naan ay charlatan leen, xamuñu dara. Buñ xamoon dara bari ko ci mbartal du yëngu. Waaye yow ak a ñoo mën, man siin siin laa, man siin siin laa pire. May jàllale waale sax, ndax xoy bii incha allahu rabi liñ naan Miss Joobaay la set la ca Fatick, di xew-xew bu rëy. Ngay gis kilifa Saltige yeeg ceddo yi yëpp génn di war a wax li xew ci at bi. Te maanaam luñ ci wax booy xool bizarrement du dañ mën. Waaw, kon ñun xam nañ loolu, ñàkk nañ ko xam. Waaye Yàlla bu la dogalee neem nee na borom jaaro bi la daa mën. Mën nga, yaa ngi liggéey doylul. Waaye nag il fallait que mu demoon lu toll ni Touba, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndañ dëpp gi wekku wóolu gi toxorom mbambaan gi, góor ga sembal Fuuta, Bamba soxna jaare bu sëriñu Cheikh Rafal, ah sëriñu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, Ibrahima Fati Isa ma ca bayti, lu toll ni dëkkam muy titre foncier. Mais tamit maa ngi jéggulu saalixaat, dëkk nit moom ko ne damaa bëgg ñëpp di sol lu ñuul, boo solee lu balan tooñoo. Damaa bëgg sama dëkk bi ñëpp di naaw, boo mënta ut dunk def ko say laaf jéem a naaw doo génn. Mais yenn yi nag reewande la ak xamadi lu bëri. Te nag dafa bëri Touba, bëri na Touba de. Man damaa yàgg Touba di def naa fa ay diir, man ay ati at maa ngi Touba xam fa lu wér. Touba 18 heures sax dañ koy ramas, xam nga loolu. Touba 18 heures sax dañ koy ramas. Bëri na ñoo xamante ni buñ demee tey Mbàkke, na leen leer ni ñoom suñ yoru seen carte d'identité, dañuy bu ñuy ñëw Touba ba ci entrée bi dañuy jéem a wàcc di jéem a dox xool ni ñuy teggee yoon yi ngir police bañ leen arrêté. Ndax Touba ni ñuy surveiller. De un, ñuy xam le ni Touba ci état Sénégal la bokk. Lépp loo xamante ni affaire de loi la, tenir Dakar, tenir Diourbel, tenir Tamba moo tenir Touba. Loi bay àtte fii mooy àtte fee. Dafa am ñaar yoo xamante ni mbiru dëkk ba la, boroom dëkk bi moom ko di ko fa bañ. Loolu waa dëkk bi ñoo koy saytul seen bopp. Lu ci mel ni tux, naan, cagatu, xeesal, greffage ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu boroom dëkk bi moo koy bañ ci dëkkam, moom dëkkam. Da nga ko war a bàyyi wala waroo ko bàyyi. Boo ko fa yóbbaa lu ñu la def tooñoo. Pourtant ñoom jékki-jékki wu njëkk ñëpp ñëw ci dëkk bi ñu ne tere nañ ko de, déedéet. Avant ngaa ñëw ci dëkk bi wax nañ la lii bëgguñ ko ci dëkk bi. Kon boo ko indee ci dëkk bi da ngaa réew, yaa tooñ, lu ñu la def nangul. Fu kenn fajaluñ seen bopp. Waaye lépp lu jëm ci loo xamante ni sàngara, tey nga violé wala na wala xam nga sàngara terewuñ ko Dakar, yamba buñ la jàppee dem ka, cigarette terewuñ ko fa, xeesal terewuñ ko fi, greffage terewuñ ko, mais foofu dañ ko fay tere. Kon am na ñaar yu différence, mooy loi bi tënk nga ñu jàppale fii yamba Dakar, dañ la koy jàpp Touba. Kooku police dafa am loo xamante ni dañ koy tere Touba te terewuñ ko fii. Loolu waa Touba ñoo koy tere ndax ñoo moom seen dëkk. Muy neex nit ñi mu leen di naqari, waa Touba dañ koy tere te dañ koy bañ. Te su ma sañoon barki Cheikhul Khadim ni ñu koy teree Tiwa, ni ñu ko fay teree lay amee Tiwaawoon ci yenn barab yii, ndax barabu ñu sell lay amee Kaolack ci yenn barab yi lay amee. Yoof gii boo fa demee am na barab yoo xamante ni doo fa def yenn. Yoof gii demal essayer, dootoo ko dolli, dootoo ko dolli.
Mais te taxawaay bi nga xam ni taximan bi am na ko, parce que moom moo signalé que ni affaire bi colis bi dafa war a départ.
Waaw, xam nga booy xool deful yoon, waaye ku ñu war a weer, ndax nag yóbbante bu ñu la yóbbante, yóbbante jàmbur sa yoon nekku ci. Ba mu ko tijjiwutee sa kanam def ci lam warta def, dañ koy interpeller. Duñ ne kii rek baax na, parce que nag dañuy taxaw nag. Buñ la yóbbantee dañ laa yóbbante, yóbbante jàmbur sa yoon nekku si. Benn nañ ko teg ci xel. Dama la yóbbante avant damaa lëmës def li may def, dëkk bi xam ne ni wóorul, nee ko dindil ma xool lana nekk ci biir. Moom mu dindil ko boppam, nga xoolal sa bopp xam li nekk ci yóbbante bi, nga muur nga dem. Mais nga xoole ñu jox la ko noonu ba pare nga dem ba ci biir. Xam nga dañ ko maanaam bu doon 2000 lañ ko war a fay, dañ ko fay 4000, doublel ko ci niñ ci dégg. Maanaam ci biir yoon bi bi muy dem ñu ne ki ne borom jaaro bi mu ngi koy woo yu bëri. Loolu moo yëngal xelam ba mu xool de un sob na, ndax def na luñ ko def loo wut. Man foofu d'accord ma benn, waaye lu war a feeñ day feeñ.
Mais est-ce que buñ ko jàppoon moom ci colis bi sans pour autant mu signalé wala dara, est-ce que taximan bi tamit du am problème?
Day am problème pire. Moo tax problème bi balaa doon àgg fii, yóbbante yi dama leen koy lii, dama leen koy yeeyee pour ñu koy xool.
Ku ci nekk balaa mu laa jox yóbbante buñ lëmasee nee ko tekkil ma xool li ci ne, bu ko mënul nga ne ko yóbbuwuma. Mais nit jox la alalam, yow it sa xel tey rek nga dindi, ah ci benn xel correctul.
Mais tey ak ni mu avoué ni boole ko, est-ce que dina ci am benn problème?
Dina ci am benn.
Comme dina ci am problème le fait que mu signalé.
Waa yow pour yow moom moo boole man bizarrement xaw ma nag ku koy man baatin laa ko jàppee de, dafa waroon kalaate. Booy daanu cuune ngay doon. Waaw, xam nga du benn yoon bii la ko fa yóbbu. Waaw maa ko moom kañ maa cim na ma dëgër fit nii. Kooku dalay woon ni rëcc na, rëccaat na, rëccaat na, rëccaat na, rëccaat. Gis nga Touba dafa doon barab boo xamante ni dafa doy waar. Borom Touba jaayantal ko boppam, am ko ci ay tartar. Xanaa xamoon ni Touba bëri na ñu fa nekk di fa yeewu, bëgguñ Touba, duñ sax waa Touba, yoruñ sax jikko bi. Amaat mii nga xamante ni bizarrement at ba at lay dem Touba wala dara xew fa mu dem liggéeyi sax, moo leen gën a xam jumaa ja ni mel. Ñoom ci ay photo lañ koy gis te ñu ngi dëkk Touba, xamuñ dara Touba.
Dañ leen a tere jumaa ja wala?
Ay daw làqu leen, gëmuñ dara. Mooy ñi fay fubal di fa créer yenn affaires yi, ñooñu gëmuñ dara. Sëñ Touba mii nuy wax sax bugg ñu cee sonal, gëmuñ. Surtout ma ñiy sol yére yu rëy yi ak ñenn ñi. Da ngay gis kuy sol ay dara bu rëy wala yére bu rëy, mbubb bu rëy, benn amaat sol lakostam, sol jiinam, nga foog ni yaa ko gën a àgg, te barki Serigne Touba amaat xoolu la fam nekk nekkoo fa. Dañuy juger nit ñi ak mel ni ñoom ñoo moom Serigne Touba, ñoom moom yoon bi, ki ciy dugg ak ki ciy génn. Te ku tedd ki liggéey liggéeyam Touba, borom da ko ñàkk ci Matlabul Fawzeyni, xasida bu ñu naan Matlabul Fawzeyni. Waaw, Touba doon barab bu doy waar. Touba mooy xolub Sénégal, loolu moom nangu la rek. Touba mooy xolu Sénégal. Touba d'abord. Touba xoolal li muy dugal ci économie. Touba xoolal maanaam li fay teraanga. Touba ñu teg ko, ngeen dugg toog, ñu ne leen kaay baax kaay bon, yéen ngeen dem ci bon. Waa mbon jàpp leen te ñu ne nañ wax pour lan? Dëkk jàmbur la, du sa dëkk ndey, du sa dëkk baay, du sa dëkk maam, moomu ko. Nga gàddaay dem fa, mu ne la bëgguma fi lii, nga ñëw di fa incarné loolu, luñ la def yaa tooñ. Dañ waxante dëgg. Yenn sénégalais yu ci bëri nag yu mel ni man dañoo naa fekk ay nit du fajal boppam, nit du nangam sax. Nga dem sa kër baay, nga yem sa dëkk maam, yaa bàyyi sa dëkk ndey ak sa dëkk baay, bàyyi sa dëkk maam, dem dëkk jàmbur, mu ne bëgguma fi lii, nga def ko, buñ la fa ñuusee yaa tooñ. Nañ waxante dëgg. Lañ naan ay dëgg neexul, dëgg neex na ba dee. Fii lu neex yàlla moo neex, dañ koy wax mu am. Touba barab bu sell la, barab boo xamante ne la caaxaan am. Foog ni borom gis la ndax nga sa bopp. Moo tax yii xoola da nga koy tàmbali benn nooree ni mën na nekk nii Touba, xoola tàmbali def ay affaire am, xoola benn jour mu neex, ñaari fan mu neex, xoola affaire de seytaane la, dalay baab. Xoola ñett fan mu neex, ñeenteeli fan bi mu neex, nga naan xool, nga tàmbalee nag jàpp xoola affaire naan yii dal naa ci nangam sangam, booy kalaate nii la ñuy ñëwee.
Mais borom jaaro yi nag, ñi mu daan jox jaaro nag?
Yow day fende borom jaaro, xam gat borom sineebar bi kañ.
Mais ñàkkul ñi mu jox jaaro.
Ñu takk ko te xam ni dee neen. Buñ ko takkee baax na, buñ ko takkul baax na, buñ ko bëggee sànni ca duus ba ñu sànni ko ca duus ba, te xam ni seen jaaro boobu de du leen jëriñ dërëm. Waaw yow.
Mais sortie yi mu daan def di génn xadar di am yu muy jàngale.
Waa xam nga affaire yi boo ko jëlee da ngay mën a waxee xadar. Affaire yi boo ko jëlee da ngay am xadar di. Yow pour yow xadar yooyu lan la? Du woon xadaru dara lu dul xadari maanaam tengeleng taxaw naan baba si jaaro bi boo ko taxee dem Espagne, te yow amoo passeport, yow boo mënoon doo dem. Mais ma sama jàmm. Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi naan dañoo dëddu àdduna, dëdduñu àdduna, dañoo yorut, yoruñ. Yàlla nag mooy xool lu ko neex di ko defal jàmm. Gis nga amaat nii mu mel, yàlla bu ne amaat dina liggéey ba dee du am 100 francs. Amaat bu doon liggéey bay naa munta yor 20. Bu ne saali xaat mi fii lay tëdd di jug naan si ñooño je m'en fous, di dem de ñëw te day yor milliard. Lu mu ko munti defee da koy yor, parce que yàlla mooy désigné. Nañuy nangu ndogalu yàlla ci nit. Loolu ay ndogalu yàlla saa borom la, moo koy def ci nit. Newuñ ne kenn mën na, newuñ ne kenn mënul, ndax loolu gëm nañ ko, am nañ ko, mais fen yee bëri. Waaw, am na yenn kanam yoo xamante ni di mel ni Majuscule moom boo ko xoolee rek xam ne ay fenkat lañ. Day yow ma kii paccal forox naan jaaro.
Pivoté rek daal koy génn foofu rek.
Su ma jaaro yaa mun a am jaaro dimbali nu. Daa foog ni barab Tuubaa moom day da ngay ñëw nii rek def say affaire. Xoola ku tedd ki ay mbiram dañ ko ber. Seytaane nag mën na la jey nga dugg fa, xoola yëpp di nooy. Xoola nga naan tey ma toj fi, tey ma toj fi. Buñ lay toj dalay bett. Yaa raw ciment Dangote.
Kon gars yi.